Alors, ni ñu leen ko doon waxee sànq, xam ngeen ni journaliste bi di Pape Ngagne Ndiaye dafa am émission bu muy animé ci TFM di Faram Facce. Semaine passée mu invité ci woon Doudou Wade ak Moustapha Diakhaté. Doudou Wade moom am kàddu yum ci yëkkati, nit ñi wala boog kilifa yi jàpp ne warut, ba tax ñu woow leen ñoom ñaar, muy Pape Ngagne Ndiaye ak Doudou Wade. Pape Ngagne Ndiaye aljuma la demoon wuyu ji, ginnaaw si ñu bàyyi ko mu dem. Doudou Wade ndege ni si démb. Mamadou Ndiaye demaat waxtaan ak Pape Ngagne Ndiaye, mu dellu si waat ci audition bi, waaye tamit li mu jàpp ni ay menaces la ci liberté de la presse fii ci réew bu Sénégal. Ñu déglu waxtaan bi, ñu dellu si.
Bonjour waa Infos Matin, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal. Tey ñu fekk ji suñu grand di Papa Ngagne Ndiaye, di suñu confrère nekk foofu ci kër gi. Ñu ñëw fas yéene séq ak moom waxtaan, mu dalal ñu fii ci këram. Li ko waral mooy événement yi ñu weesu, muy mercredi bi ñu génn, 28 janvier 2026, gannaaw émission Faram Facce, dañ ko wolu woon ci kanamu yoon, ak it tamit yenn ci invité yi nga xam ne ñoo fa teewoon. Gannaaw ba la fa xeweek la fa dukkee, tey moo tax ñu fas yéene waxtaan ak moom mbir yi ni mu demee. Ñu ngi lay nuyu grand, di rafetlu bu baax ni ñu dalalee fii ci sa kër.
Oui Mamadou, maa ngi lay fay bu baax, di nuyu téléspectateur u Télévision Futurs Médias yëpp.
Est-ce que xaaroon nga ci genre situation yi, xaaroon nga ci woote justice?
Waaw, loolu nag musuma ko xaar. Mais depuis l'avènement de ce régime là moom maa ngi ko doon sóoraale. D'ailleurs junjoon naa ko sax ci benn émission, waxoon naa ni yombatul ci ñun ñi nga xam ne ñu ngi wax. Parce que pour ñu jàpp ñu dafay yomb. Donc suñu ay liberté restreindre nañ ko ba nga xam ne da nga koy yëg sax yow bu baax a baax. Donc nekkul loo xam ne surprise la trop ci man. Wax naa ko la fois passée à la RFM, bi tollé bi fësee ci toile bi, ci la njortoon ni lu mel ni dina am. Automatiquement.
Kañ lañ la woolu? Ban moment la nga gis ni yow mii jot nga convocation ngir ñu wuy ji yoon?
Bon, man xam nga nag émission bi sax d'habitude du man maa koy réaliser, du man maa koy coordonner. Franchement suma confrère, suma rak Chérif Dia ma ciy jàppale bu baax. Mais bu ngeen xoolee semaine boobu mooy semaine bi papam gaañu. Xam nga papaam mënul gaañu, ma naan ko jàmbaar jàppal ci émission bi ak yooyu. Donc ci laa man ki laa vraiment contacté ki nga xam ni mooy Doudou Wade. Non, bu njëkk Moustapha Diakhaté laa njëkk a woo. Ni ko président, dama amoon benn casting bu mu bëggoon def yow ak Doudou Wade ci mercredi bi. Mu ne ma si toutefois que Doudou est ok rek, je suis ok. Donc après ma woo président Doudou Wade aussi, ni ko président, lii laa bëgg a def. Mu ne ma loolu moom sans problème dinaa ci teew. D'autant plus que du doon émission boo xam ne polémique lay nekk. Et puis yow loo ma ñaan mënu ma ko bañ a def. Ma fàttali ne il y a 3 ans ci ginnaaw même casting bi dama ko defoon. Mu nekkoon émission vraiment bu amoon succès nag. Donc succès boobu moo ma poussé woon à ce que ma dellu si waat ci pour teewaat ko.
Nga dellu ci waat si bu ñu ñëwee ci biir émission bi, kaddu yi ñi nga xam ne moom lañ lay reproché mooy offense au chef de l'État. Yow bi ñu la wooloo, lan moo nekkoon maanaam sa jokkalante ak ñi nga xam ne ñoo takk der yi?
Bon, xam nga bi ñu may wooloo man boobu après midi bi lañ ma dama un certain un lieutenant fay woo. Bi ma woowee ni ma sûreté urbaine dañ la soxla vendredi à 10 heures. Ma ne ko ci lan la? Mu ne ma mooy émission bi nga def ak le président Doudou Wade. Ma ne ko d'accord. Ma ne ko est-ce que di nga ma mën a may ba après juma? Mu ne ma xaaral ma revenir la. Bi ma revenir ni ma non, du mën a nekk, il faut nga ñëw 10 heures. Ma ne ko donc amul problème, jarul convocation, dinaa ñëw à 10 heures incha Allah. Donc c'est comme ça. Bi ma ñëwee sama kër aussi, dama ko bëggoon def comme si de rien n'était franchement. Bëgguma woon vraiment mu am benn portée presse wala dara. Man affaire bu soft laa ci bëggoon def, bu spécial, mooy maanaam génn sama kër dem wuy ji ñëwaat te du am benn coow. Mais malheureusement dama toog ba ay 20 heures sama kër, suma jabar laaj ma quoi, ni ma: "Pape, yow sa émission bi nga def le mercredi, ban retour nga ci am?" Ma ne ko émission bi de convocation laa ci am. Mu ne ma convocation doo ko wax, convocation lan? Ma ne ko sûreté. Mu ne ma ne ko sûreté urbaine. Mu ne mais loolu c'est spécial, doo wax nit ñi ne am nga convocation. Léegi lan nga bëggoon? Ma ne ko non, dama bëggoon bu ñu tëddee ma ne la demain matin damay teel a xëy, parce que noonu laa ko bëggoon defee. Mu ne ma non. Après mu ne ma il faut nga woo Chérif wax ko Chérif Dia. Parce que xam na sumay relation ak Chérif. Bi ma ko waxee Chérif, Chérif ne ma mais forcément il faut que loolu ñu communiquer ci.
Ñaata waxtu nga fa def?
Bon, yàgg naa fa nag. Parce que maa ngi fa dugg presque ay 10h15, 10h20, maa ngi fa génn presque 21 heures et quelque. Laa fa génn.
Fi mu ne nii dañ la bàyyee ne gugul pan pour le moment, en attendant nga rester à la disposition de la justice, loolu la.
Waaw, mais bien sûr. Ah mais xam nga, bu fekkente ni convoqué nañ la ba déglu la ba pare, déglu ma ci complicité. Ah mais forcément il faut que nga xam lan ban suite la ñuy jox dossier bi. Parce que comme normalement déglooguñu principal bi, ki nga xam ni moom lañ jàpp ni mooy principal concerné bi, muy le président Doudou Wade. Donc soo ñu xam ban suite la ñuy jox dossier bi. Donc ci loolu la ñu nekk di xaar. Sumay avocat aussi loolu la ñu wax, maa ngi à la disposition de la justice.
Bu ñu ñëwee ci leneen loo xam ni tamit rôle journaliste la, mooy toujours di animer genre émission politique yu ni mel. Yàgg nga ci, ñu woolu la ci pour la première fois justice. Nan nga gisee moom ñuy wax liberté de la presse?
Bon, wax naa la ko tout à l'heure, et puis du tout à l'heure laa ko wax, wax naa ko, waxati naa ko. La liberté, elle est menacée, elle est vraiment menacée, muy liberté d'expression, muy liberté d'opinion. Ni mu menacé au Sénégal, musu ko menacé au Sénégal. Man loolu laa jàpp. Te man yaakaaroon naa ni le premier défenseur Ousmane Sonko lay doon. Waaw, man jàppoon naa ni menace bi am ci liberté bi, ki koy njëkk a xeex moom lay doon, parce que man franchement loolu la ma jaayoon. Moo tax bi nga xamee ni jàpp nañ Badara Gadiaga ci yooyu ñu ko jàppee, ma ni woon Ousmane waroon na lànk lii quoi. Te loolu laa gëm. Parce que je vous donne un exemple. Télé TFM la xewe, Amadou Ba wax li mu wax, ñëpp dégg nañ ko. Badara wax, ñu jàpp Badara. Man Doudou Wade dafa wax, waxuma, ñu woo ma ni ma lu tax waxoo. Est-ce que yaa lu tax waxoo lañ ma wax presque.
Lu
Mooy pourquoi recadré wuloo ko, pourquoi waxuloo lii, pourquoi ni c'est exactement ça.
Yow yaay
Kii dafa wax, kii tontu, ñu jàpp. Man kii wax, waxuma, ñu ne mu tax waxu. Léegi enfin nan ngay def?
Non, dañ naan la yow yaay.
Ouais, mais je sais, je sais, mais xam nga, ñëpp xam nañ ni c'est une émission en direct. Doudou Wade, man moo ma gën a aguerri ci li ñuy def. Bi mu koy def, man defuma ko. Moom ma gën a xam fuuf. Responsabilité am jël na ko ci li muy wax. Donc man jàpp naa ni li mu wax, ci ni mu ko waxee, ku ne ku xam Doudou Wade xam ne li muy wax yëpp ci ay parabole la koy teg, ci ay métaphore la koy teg. Toujours nit ñi dañ koy wax, ñëpp xam nañ ko. Donc yooyu su amee, yow mi présenté émission bi, lan nga ciy wax? Amul loo dara loo ciy wax, d'autant plus que nekkul interview yow ak moom directement. Ku ci bëgg xam dara, na nga dem xool interview bi ma def ak Doudou Wade directement, wala nga xool interview bi ma def ak Moustapha Diakhaté. Mais c'était un débat ñoom ñaar. Soo amee kuy wax kële la. Te dégg naa Moustapha Diakhaté mu ne bu Doudou Wade waxoon coup d'état, maa koy njëkk a femm ci loolu mu wax ni ko waruloo ko wax. Donc c'était un débat ñoom ñaar boo xam ni kenn ku ci ne li nekkoon sa rôle xam nga ko.
Am nga nouvelle Doudou Wade depuis?
Ah si, am naa nouvelle am kay, bien sûr. Parce que comme ni ma ko waxee, man sama préoccupation du man, c'est Doudou Wade. D'abord suma papa la, ñu invité ko à la télévision, mu jël ci convocation, donc nekk di wax. Non, man mooy sama préoccupation. Jot naa ko téléphone. Nee naa ko góor gi, man day wax dëgg Yàlla, wax naa ak alkaati yi, voilà. Donc xam naa ni yow tam ñu ngi lay xaar. Donc bu yeboo nga xam ni aussi ñu ngi lay xaar, nga dem wuy ji leen. Mu ne ma boobu mooy ci veille bi. Mu ne ma tey laay def communiqué bi, lundi matin incha Allah dinaa dem wuy ji leen. Te ni mu ko waxee aussi noonu la ko defee. Voilà.
Jaajëfal nañ la bu baax, grand.
Mais merci beaucoup. Man maa leen di jaajëfal bu baax a baax ci taxawaay bi nga xam ni groupe Futurs Médias taxaw nañ ko ci. Ci entité yëpp nag, macha Allah. Donc ñu ngi koy rafetlu, di gërëm aussi kilifa yi. Parce que de Ndiaga Ndour, j'ai vu son message, vraiment mu nekk message bu am solo. Birane, taxawaayam aussi ak déplacement am. Bouba Ndour au téléphone. Donc ak boo waxee kilifa yi, wax nga ñëpp. Confrères yi aussi la même chose, amul kenn koo xam ni ku ci des la ñooñu. Et puis la presse en général. Waaw, vraiment la presse en général. Loolu nag dama gis taxawaayu presse bi aussi. Gis naa ni donte dina am ñu am benn taxawaay bi. Mais li ma gën a remarqué mooy gis naa vraiment soutien bi. Mais soutien boobu aussi man dañ ma ko delloo. Parce que man, comme ni ma ko waxee, depuis 25 ans nit mënul wax ci àddina lu ma mës a yëkkati sama gémmiñ jëmale ko ci confrère. Ci lu jaaduwul. Loolu moom Yàlla nga ma ci suturaal. Parce que loolu politique jaralu ma ko dara, àddina jaralu ma di wax dara loo xam ne dafay jëm ci suma naataango. Loo xam ni safaan lay doon. Loolu nag gis naa ni ñu bari aussi delloo nañu ma ko, te loolu maa ngi koy apprécier à sa juste valeur.
Merci beaucoup. C'était un entretien boo xam ne ak kii di Papa Ngagne Ndiaye. Moo ñëwaat na ci déboire yi nga xamante ne am na ko ak justice bi fan yii, wax naa ko sànq, ak it tamit lépp li nga xamante ni jublu na ci ak conviction ak gëm-gëmam. Joxaat na rendez-vous, xam naa fan yi ci ba tey ci émission Farañ Fàcce. Jaa ngeen jëf, ma bàyyi leen ngeen wéyal waxtaan bi.